Internetu MPROD TV, ñu ne kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa xew ci dëkk bi. Mbirum Cheikh Ahmed Cissé, ñenn ñi nee nañ Jamra dese na cee tëddee njaaxaanaay. Question boobu dinaa ci laaj sëriñ bi ndax laaj na ma ko sànq. Combat Modou Lo ak Ama Baldé, mbokki, signature bi ci Gambie, sëriñ bi ne ma kaay ma wax la ci mbër moo xamante ni ci Gambie la ñu koy daanee ci mystique. Kon maytu war naa am ci ñaar ñooñee. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Amadou Ba la ñu samp ci njiital Macky Sall ngir mu jiite parti bi, mais ba tey am na ñoo xamante ni d'accord ñu. Sëriñ bi ne ma bu ñëpp d'accordoon te d'accordu ma, d'accord du mën a am. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Sonko mooy sama candidat te dinaa ko samp te dina gagné te dina bokk, donte nag tas nañ parti bi. Dinaa ko laaj fan la ko teg ba ne Sonko dina bokk. Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Ahmed Khalifa, ñoo ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi wahidil ahad alfard samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, yéen ñëpp fu ngeen mën di nekk ak nu ngeen fa mën di nekkee rek, maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ñaanal jàmm. Bismillah, alaaji dégg.
Dinaa laaj coow li ci diine ji. Ñu ne mbirum Cheikh Ahmed Cissé ba tey niñ ci war a doxee doxewuñ ko ci. Li ko waral mooy li mu wax bañ pelentu ko, lu ko raw ay nit wax nañ ko te pelentuñu leen. Kon dafa mel ni réew mi dafa am ñu fi am bàjjan ak ñu fi amul bàjjan. Loolee bëgg naa tamit ñu dugg ci andi ci ay leeral. Mais balaa boobu, sëriñ bi, dama gis tey nga teg sunguf su garaaw, sunguf su doy waar. Ma gis sunguf si sax nga jam ci sa loxo mu mel ni luy saxaar. Saalum saalum nga te sa baay bokkoon na ci ñi dàq faj rab ci diwaanu Ndukkumaan muy Saalum. Sëñ bi, da nga xam garab, xam sunguf.
Alaaji dégg, ñetti sunguf yi du ma tàyyi di ciy wax, muy ñett yi nga xam ne doomu aadama ci dundam moom lay soxla. Ginnaaw bu mu amee kaaraange, am wërsëg, am bayre, ñetti leket yii loolu la composé. Bii nag nga njëkkee nii, muy sunguf boo xam ne dafay dox ci bayre, muy sunguf boo xam ne képp ku ci am, bi hawlillaahi wa quwwati, Yàlla dana xotti xolu doomu aadama def la ci, kenn mënu ci dara. Muy sunguf goo xam ne guñ liggéey la, ay ayatu alquran yu wuutee kaase ko sunguf bii, muy dem fu ne ci réew mi. Alaaji dégg, lii comp si tuuti lañ ciy joxe, bi hawlillaahi wa quwwati, jox ko doomu aadama. Lii ku ko am, ah, nit ñi dañ la bëgg de. Waaye nag njëkk ñi la koy jox, dañ lay jox sungufu kaaraange gii nga xam ne mooy raxas yaram. Lii juróom-ñaari xay yu bokk place bu ñu sax la, alaaji dégg.
Li xonq na de, sunguf si.
Xay yu juróom-ñaari xay yu bokk place bu ñu sax, moom lañ liggéey fa tabaarakallaa, moom lañ njëkk a jox jaam bi ku ñëw ci ñun. Parce que alaaji dégg, man liggéey bi may liggéey dama ko jox xaqam. Moo tax ñaareel foo dégg da ngay dégg ñu ne ah, kooku de mooy bërëm résultat yi. Ñii ñaan bëri na de, mais ñii def résultat doomu aadama yi nangul leen ko moo jafe. Man nag képp ku ma ñaanal dugg say mbir, bi hawlillaahi wa quwwatihi, Yàlla dina la dafa faj aajo, kenn mënu ci dara. Ku bañut faju ko aajo, ku bëggut faju aajo, bul ñëw ci man bu ma woo. Waaye ku ñëw ci man da nga am faju ko aajo. Lii kuñ ko jox, sa yaram bu dee gàllankooru liggéey da cee ne dana toj, bu dee gàllankooru rab la dina bàyyi, bu dee cat buy bari sa yaram dina bàyyi, kenn mënu ci dara.
Sëriñ bi, secret tomb, secret Sayer Dia, secret ramli, tiim mbir mi di xool seet gi di la wan, yàgg nga ko def. Yaakaar naa ci lii sax nga ñu daan joxe annonce ci combat yi fi daan am ci année yi passé, nga xamante ni dañu daan jox heure ba, date ba ak làmb ji nii lay demee, kii way daanu nii la niil bi demee, wala diw la ñu dóor mu daanu. Combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, am na loo ma ci junj sànq, mais balaa boobu ñu ñëw ci seet am lu ñu waxtaanee soog a leeral ci mbirum combat boobu.
Alaaji dégg, seet falilahi alhamdu moo may wan lépp lu ma bëgg a xam ci réew mi. Maa njëkk a taxaw.
Waaw.
Booba combat Balla Gaye Boy Niang des na lu mat 6 mois. Maa njëkk a taxaw ci sëriñ ne Balla Gaye Boy Niang dina ko daan ba toog ci kawam. Maintenant si bëri lool.
Waaw.
Waaye dañoo xamul ne ah, Yàlla ay mayam dafa yaatu de. Te dafa am ñoo xam ne bu ñuy wax, waxee wuñ seen nafsu bakkan, lu leen Yàlla di wan la ñuy wan la ñuy wax. Man ci ñooñu laa bokk. Bi ma ko waxee coow li bari.
Waaw.
Yàlla dogal am na ñoo xam ne programme nañ pour yóbbu ma vaar. Ma ne leen ah, seen vaar yooyu ci naxasaay lay mujj de. Du ma sëriñu vaar de. Loolu nag bi mu amee, moo tax ñaareel affaire làmb bëggatuma di ciy wax. Waaye gis nga làmb ji, ñi war a def signature contrat bi Gambie. Am na ci koo xam ne jëllam fa la nekk.
Modou Lo Ama Baldé, nga ne am na koo xamante ni Gambie ca signature ba lañ koy daanee jëlam ci nan?
Barkeb Cheikhou Tidiane.
Gàllankoor gi ko war a daan. Bu demee Gàmbi, foofu la koy dalee.
La ilaha illallah.
Te nag bu ma sañoon du dem moom. Moom mbër moom ma gisal loolu ci seet. Bu ma sañoon du dem Gàmbi. Bu fa demee amul kenn ku mën a taxaw ba duñ ko daan.
Da nga gis ni complot dafa am wala lu xew? Sëñ bi, leeral, dafa am lu xew wala?
Dafa am lu ci laxasu loo xam ne fa tabaarakallah affaire mystique da cee nekk. Te dégg daaj.
Waaw.
Man dëgg la, at yi ndaw na. Mais fay mag mag ñi di fanaan yi. Di xam dogal yi. Foofu lay fanaan. Sama maam Khalifa Niass. Lépp lu waroon a xaw ci réew mii, balaa muy yegsi, Yàlla dana ko xamal diiwaan. Mu ñëw ne cëpp wax ko, te bu yegsee noonu lay amee. Duñu wax ne toll nañ foofu de. Waaye nag am nañ sañ-sañ bi. Waaye combat bii jublu si ñi ne dañuy def signature contrat Gambie. Am na ci koo xam ne bu mu dem.
Bu mu dem.
Bu demee yàqu de.
Ne woon nga ma de, jigéen man lu mu dëgër dëgër bopp, bu ma ko defee li ma koy def, mu déggal jëkkëram, lu ko jëkkëram wax mu def ko, sañ te bañ sañ a nangu, te noonee sax laa koy defee góor ci soxnaam, maanaam nopp.
Kenn mënu ci dara. Alaaji dégg.
Waaw.
Noob gu wér.
Waaw.
3 fan lay diire wala 7 fan.
Wala 7 fan.
Nee naa la sëriñ bu mënta toog jotaayu kurus, sëriñ bu xamul ismulaahi laxsam, mënoo nopp. Waxoon naa la fi ne.
Waaw.
Képp kuy wax ne noob mën nañ koo def ci 48 heures, day wax lu ko neex. 3 fan, 7 fan. Na doon doomu aadama rek. Man loolu laa soxla. Muy ku weex, ku ñuul, jigéen ju bëgg noob jëkkëram, góor gu bëgg a noob jabaram. Fa lillahi alhamdu, buñ ci jëflantee bi hawlillahi wa quwwati, lam soxla Yàlla dina ko faj. Kenn mënu ci dara.
Sëriñ bi, tey dañu waxtaanee lenn, mooy ñiy jaar ci yoonu suuf yi di ci ñàkk seen bakkan, waaye ba tey ñiy déposé ci ambassade yi ñu ngi leen di rejeté. Ña tukki woon mënatuñoo ñibbisi ndax ñàkk këyit. Këyit xanaa dafa jafe.
Bi hawlillahi wa quwwati, dara jafewut ca Yàlla. Waaye nag problème bi mooy Yàlla lépp loo koy ñaan dafa am foo koy jaar. Te moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Lépp lum sàkk moom Yàlla pour doomu aadama yi la. Waaye problème bi mooy doomu aadama faaw ngay fonk ñaan, faaw ngay fonk seet. Man nee naa la ku bëgg a tukki, jox ma sa passeport ma fanaanoo ko 3 fan, kenn mënu laa tere tukki. Bëgg la dem fu la neex ci réew mi, ñi déggante ma xool ko ba pare, wax la la ma lay wax, fanaanoo passeport bi, foo dem déposé ñi may la.
Dañu lay may. Sa mbër ma muy Sonko, xale yi fan yi sax ci stade yi ñi nga way naan namm nañu ko. Ñu ne Sonko mënta bokk ci élection yi, yow nga ne ma xamuñ ne baatin mën na lu ne, foo ko teg?
Baatin mën na lu ne, Alaaji dégg, mais nguur gi seen pexe mooy fay biddiwu Sonko. Pexe biñ bëgg mooy fay biddiwu Sonko ba ëllëg bu génnee kenn du ko topp. Waaw, loolu nekk luy am de. Buñ jàppee ne ñoom seen bëgg-bëgg boobu Yàlla dana leen ci àndale, dañuy wax lu leen neex. Sonko tey la koy nit ñi gën a bëgg bi xawli laay waxoo, te jafe-jafeem yii bientôt Yàlla dana ko ci génn. Te bu ko ci génnee rek, leneen li des yëpp ay bànneex la ñeel ko moom ak ñu ko bëgg. Loolu maa la ko wax.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee leen loo xamante ni bokk na ci njëriñal Sénégal, mooy nit ki ana naka lay def, naka lay def ba tey jii buy xëccoo dara, Yàlla dogal loolee tàbbi ci loxoom. Ñiy jaay ci marché yi, da ngay samp bitik, kii samp bitik, kee di la gën a doxle. Loolu tamit ci xeeti xëccoo yi la bokk.
Waa Alaaji dégg, xam nga doomu aadama, nee naa la lépp loo bëgg faaw mu jaral la. Alaaji dégg, nit ñi nañ defar seen yaram yi. Alaaji dégg, tey da ngay xool ay nit di xëccoo, kenn jógee fële, la muy xëccoo Yàlla jox ko ko, fekk dafa defar yaramam. Alaaji dégg, sunguf bi jaaye lu la neex, lu gën a soof jaay ko, bi xawli laay waxooti boo ko amee dana jar, kenn mënu ci dara. Lii sama waajur la jógee direct, ma koy jox doomu aadama yi, muy sunguf bi. Nit ñi fu ñu rawante, Alaaji dégg, ci yaram yu neex, mais amul ku gàtt wërsëg ci doomu aadama yi. Te jamono ji nag, ku amul wërsëg de moom defe naa ne moom dana yéema lool, dana métti ci yow. Kon nit ñi nañ defar seen yaram yi. Yaram bu neexee rek, borom lu mu fëgg mu tijjee ko.
Diggante Jamra ak Cheikh Ahmed Cissé, Sénégalais kenn ku nekk ak na nga ko gisee.
Ñii nee nañ Jamra moo ne ci yoon, ñii ne Cheikh Ahmed moo nekk ci yoon, ñii ne Cheikh Ahmed dafa mel ne dëkk bi amu fi ay bàjjan, parce que li Cheikh Ahmed wax am na ñeneen ñu wax lu ko gën a pire te kenn plainte wu leen. Mbir mi tamit benn saa doo comprendre.
Waaw, Jamra ñàkk tëddee njaaxanaay rek, tëddeewu njaaxanaay, parce que lii yoon mooy buñ la dénkee benn mbir, tout le temps ku wax wala ku wax lu gën a garaaw loolu, jël ko nga teg ko ci yoon. Mais nit kii bu waxee lii nga bàyyi mu sedd, kii bu waxee lee nga topp ko, kon loolu dafay niiru kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kon li ma leen di ñaan mooy nañ tëddee njaaxanaay. Réew mi yenn saa nga dégg koo xam ne dafay taxaw wax ci sëriñam loo xam ne taqal ko garaat yoo xam ne palaasu Yàlla la, boobaa du mujj fenn. Yenn saa nga gis koo xam ne lu ndaw lay wax, ñu toppante ko ak moom. Kon nañ tëddee njaaxanaay. Loolu laa leen di lancé, mooy nañ tëddee njaaxanaay di contrôler yenn kaddu yi nga xam ne mi ngi jugee ci doomu aadama yi te nekkul lu rafet. Waaw.
Ñu waxtaanee leen loo xam mi ngi ci dëkk bi, muy impuissance sexuelle bi fi nekk, néew kattan. Nit ñi léegi mënatuñoo sëy sax 8 minutes.
Alaaji dégg, sama garab bi ma fi wane woon bi xawli laay waxoo di seen émission bee passé, Yàlla dogal na la ca ëpp yëpp dem na. Fii may wax ay yow, dama jugee Saalum. Buñ paree émission bi moom laa koy paqueté waat, defaraat yëpp. Ku ci bëgg rek bi xawli laay waxoo di boo ootee ñu jox la. Waaye gis nga loolu nekk na jàngoro joo xam ne dafa sonal ñëpp, sonal góor ñëpp. Waaye nag bi xawli laay waxooti liñ ci liggéey ñun te am ci ndigal, kuñ ko jox da nga kontaan. Ah, man nag samay mbir moom, alaaji dégg, du ma ci neexal kenn, parce que man Yàlla nga may suturaal ci ñaan, Yàlla nga may teral ci ñaan. Li ma ko may nag mooy xam ismullaahi lax sam, xam tur Yàlla, xam ismullaahi lax sam, xam tur Yàlla, xam yan aajo, xam yan turu Yàlla laay faje aajo. Moo tax neexaluma kenn ci ñaan. Waaye nag ku ñëw ci man bi xawlillaahi waqooti, Yàlla dina faj sa aajo. Ku yàgg a dem ci sëriñ mënoo am résultat, ku yàgg a dem ci sëriñ mënoo am faju ko aajo, bi xawlillaahi waqooti boo ñëwee ci man Yàlla faj sa aajo, kenn mënu ci dara.
Sëñ bi Niass, sa maam mooy borom jinne yi. Tey sa waajur góor bokk na ci ñi dàq faj rab ak jinne ak dof ci diwaanu Ndoukoumane fee ca Kaffrine, waaye zone Saloum bi. Jinne ak rab, bëggoon naa nga xuus ci nag, andi ci ay leeral, nan lay manifesté woo ak nan lay dañee ci doomu aadama bi, parce que bëri na jamono ji.
Alaaji dégg, defe naa ne démb ndeysaan dafa am sama xarit bu ma ànd ak foofu. Biñ demee mu gis kër gi, gis doomu aadama yi nuñ fa mel, ñii di faju, ñii di nangama nang. Mu ne ma: "Waaw, yow moom sa papa moom kanaa duy génne?" Ma ne ko: "Deet, kii nag lim yor nii ci Yàlla lu jugee direct, parce que dafa tëdd fii, Yàlla xamal ko gàncax yi faj doomu aadama yi, comme ni ko Yàlla xamaleen suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass." Alaaji dégg, yooyu nga wax muy gàllankoor yoo xam ne képp ku tardé ci jamono bii, bokk na ci li la tardé mooy gàllankooru rab. Rab ni muy gàllankoor nit ñi ëpp na de, te dafa jaxasoog nit ñi léegi ci jamono jii, di leen yàqal laylan aw naxaaran. Waaye nag dégg détail bi duñ ko, temps bi du ci xaj. Mais liñ ciy wax mooy képp kuy rab di yàqal, di lay yàqal, dem ba sa loxo bi loo ci tee ci wàllu am-am mu tasaaroo, dem ba loo yaakaar mu tas, dem ba loo sombi ba jàpp ne dana sotti mu yàqu, bi xawlilaay wa xooti, muy jàpp sa yaram, muy diisal sa yaram, lum ci man di doon, buñ ko xoolee ba xam ne lii rab la, bi xawlilaay wa xooti dina tàqali ko yow.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, rawatina samay clients yi may safoo di may topp. Maa ngi leen di ñaanal faju aajo. Alaaji dégg, di leen ñaanal yéen tamit, di ñaanal képp ku tijji MPROD jàkkaarloog man, bi xawlillahi wa quwwati, yéenal sa aajo Yàlla faj ko. Ku tijji MPROD jàkkaarloo ma, amoo dërëm, mënoo yegg si ci man, yéenal sa aajo, bi xawlillahi wa quwwati, Yàlla faj ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ajo dégg ngeen Serigne Ahmed Khalifa Niass, waxtaan wu am solo mu waxtaan, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, muy waxtaan woo xamante ni ku ko teewlu tey xam ne ay kàddu yu dëgg la, ñu jëmale ko ci ñenn ci réew mi, waaye jëmale ko ñenn ci askanu suñu xel suñu gaal, parce que li xew ci réew mi actuellement doy na waar. Mbokk yi, l'heure est grave, waaye nag dëgg rek moom mooy mujj. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad.